Hey, yeah.
Kookal la. Di moom ñu jël ay wax li ma
Sarax na ko.
Yow bu tax amoo éducation, heure yi ñii di reposé wu ngay ñëw di fëgg doomu baadoola wala kaana ngeen doon awma lu ma sarax kenn sa tànk weex yi. Kon yow da ngay wax.
Yaram ma rek, yaram ma, yaram ma, yaram ma, yaram ma, sarax ma yow. Kon sarax ma, sarax ma, kon sarax ma yow. Sarax ma, sarax ma, sarax ma, xanaa sa yaram di daw.
Mais Balaye. Waaw, kii du sa donga daara bi?
Oui, dëggantaan la de. Baara. Baay, lu ma xew baay?
Sànq kër gi laa dugg di yalwaan, mais bu dàq ma ci biir, toroxal ma.
Waaw, mère bi xanaa dafa dof bàyyi mu doon toroxalaat ak réew mu toll nii, lu faa ma teg ak moom Thierno.
Non, bu def loolu, toogal ma expliquer la. Baara, mère bi da nga koy comprendre ndax peut-être xëy na daan nga fi dikk di yalwaan mu lay sarax, mais en fait léegi fi jamono ji toll, feebar beeg corona beeg yooyu noonu, te dañ ne ku nekk na toog ci sa kër, xëy na loolu moo tax mu lay dàq di la def affaire yi ñàkk kersa yooyu, bu ko topp daal.
Mais ñun xaa bokkuñ ci dëkk bi.
Loolu dëgg la, yéen ñëpp ci dëkk bi ngeen bokk, waaye xam nga rek.
Mais Baara, maa ngi lay ñaan leen, doo bëgg nga xam ne réew mi dafa changé quoi. Leen dong laa lay ñaan, bu 18 heures jotatee jaaral gaal, lépp loo war a reere naa ko solo, xam nga ngay teel a dugg teel a génn, loolu laa bëgg quoi.
Mais laay dafa mel ne mi ngi bëgg guddi de, boo yoree foofu weccet jox ko mu reer ci, après mu dem, ndax temps yi affaire bi maanaam couvre-feu bi daal. Ngeen di teel a tëdd daal.
Mu bëgg boo jógee fi nga jënd loo reeree nga dem ñibbi, temps yi réew mi dafa changé quoi, nga bàyyi ko xel bu baax.
Yéen yaakaar naa ne ñëpp meloon ni yow wala yéen sax laay wax, Sénégal dana changé tuuti, parce que bëri na ñoo xam ne buñ duggee seen kër yi dañuy dàq, te ñun pour ñu lekk sax reer guddi problème.
Ñun ndongo daara yi, ñun kese ñoo leen mën a jàppale, ñoo leen mën a taxaw, ñoo leen mën a dimbali, ñoo leen mën a jàppale, parce que en tant que jullit ak vu situation monde bi ni mu mel nii, ñun kese ñoo mën a jàpp ci ndongo daara yi. Au moins sax nit ki bu la benn ndongo daara fëggee sa buntu kër, xëcc ko nga raxas ko wala nga raxas loxo yi, bàyyi ko mu dem, parce que ñoom ay xale lañ ko, xamuñu dara. Ñun kese ñoo ci mën a jàpp.
Zéro couverture si biiru di ray, sponsor bi du fay dawul, ñu bokk jéeg bu jar bi ba tey versement laay liggéey, boo ma taalul dañ may dóor.